Du tout vrai. Te képp ko wax ne Abdou Nguer da doon saaga Ousmane Sonko, da ngay fen. Képp ku ne Abdou Nguer da doon saaga Ousmane Sonko, da ngay fen, waxoo dëgg.
Bu ko saaga.
Fii amul kenn ku fi saaga Ousmane Sonko. C'est pas la personne de Ousmane Sonko nag, mais dañoo respecter suñu bopp, nawloo suñu bopp. Képp kuy wax ci télé nag, muy politique bi, muy chroniqueur bi, muy analyste bi, muy journaliste bi, amul kenn koo xam ne di nga saaga kenn ku dul Ousmane Sonko. Et c'est pas la personne de Ousmane Sonko qui nous intéresse, mais éducation bi suñuy fam yaay def ci ñun la. Quand j'entends des gens yoo xam ne dire du n'importe quoi sur Abdou Nguer, ñoo xam ne xamuñu Abdou Nguer, mosuñu koo gis, dañ ko doon dégg rek, ku nekk di ko juger. Te ñi ko juger ñëpp bëgg lan? Ousmane Sonko nommé leen pour faire plaisir à Ousmane Sonko. Yéen ñëpp la Ousmane Sonko découvrir, xam na ne yéen ñëpp ay naafeq ngeen. Xam ngeen ne li ngeen di wax, c'est pas pour sa personne à lui, mais c'est pour yéen.
Bu ñu déggee kàddu yi mu wax quand même fu jógee foofee ca Rebeuss, ndax xel mënta ñaaw aussi ci moom Abdou Nguer nekkim bam fa nekk, ndaxte yenn ci ay kàddu yi nii kenn du ko yëkkati sans autant am lu wàlla dal.
Mais Ousmane Sonko déggoon nañ ne mu ne Macky Sall sa loxo dina taq deret, di nga ma jàpp, waaye balaa ngaa ma jàpp ma taq deret. Li waral loi d'amnistie yi yëpp mi ngi nii tege tey. Li waral ñu naan dañuy dugg ci dañuy li en fait, xoolal kii nu mu tudd fii, lu fi waay wax rek da nga koo répéter, répétition la. C'est du déjà vu et du déjà entendu et du déjà vécu. Abdou Nguer moo xam la tax mu wax ko, moo xam la muy vivre. Nee na nag mi ngi ci jàmmam, mi ngi ci salaamam. Laaj naa monsieur Sow, nee na kii bi ñu doon wax amul, nu mu tudd, grève de la faim bi ñu doon wax ne daf ko entamé, amul. Ah, kon sant Yàlla, alhamdulilah. Je pense que Ameth Ndoye aussi dem na fa démb, ñi ngi koy remercier parce que ñoom ñi ñëpp bu ñu demee rek mel ne demal nañu ñun ñëpp. Voilà, su Omar Sow demee, Ameth Ndoye dem, Khadim Fall, un ami Khadim Fall jógee ba Touba uniquement. Il y avait une queue leu hier quand même, ñoo xam ne uniquement pour seeti ki nga xam ne on voulait l'effacer, alors que l'effaceur a été effacé par ses propres propos. L'effaceur a été effacé.
Ah bon? Comment?
Oui, Ousmane Sonko, c'est l'effaceur. Moom moo ne woon day effacé. Mais ku gis la foule bi seeti ji Farba Ngom, bi seeti ji Tahirou Sarr, bi seeti ji Lat Diop, bi seeti ji Samuel Sarr, di seeti ji Abdou Nguer, Ablaye Ndiaye, nga war a xam ne.
Mais man
Mais en tout cas wax na sànq lu am solo ci moom Tahirou Sarr, ndax mën nga ci ñëwaat aussi?
Waaw, am na lu mu waxoon ci Tahirou Sarr sax, mais defe naa ko woon, waaw.
li ma wax Man, au départ, je soutenais Tahirou Sarr, mais jamono ji, képp politicien bu nekk ci opposition bi, na nga maandu ci ay waxu Tahirou Sarr.
Ah, lu tax?
Man Omar Sow, man laa ko wax te man la engagé, parce que damaa jàpp ne nit bu demee ba nekk ak ay nit, nga dem ba jamono dab la, nga seexlu nit ñooñu, am na lu lëndëm ci soow mi.
Ci naka?
Parce que Tahirou Sarr, fu mu nekk, képp politicien bu ko seeti da nga bokk ci opposition bi, xanaa kenn nit ne peut-être kooku, peut-être ñoom ñoo defandoo lu ne, te kooku muy Massaly peut-être. Mais képp ku ko seeti jamono ji nga bokk ci opposition bi, il refuse les visites.
Ah bon?
Donc ça veut dire que beneen bi mooy moom dafa jàpp, dañ ko jàppandoo ak Farba, ñi bokk menn dossier, ñu tëjandoo leen. Moom ñoom ñaar ñi yóbbu leen Rebeuss, kii ñu yóbbu ko 42, kii ñu yóbbu ko 36. Moom mu mun a négocier, jóge foofu dem Cap Manuel dans de meilleures conditions.
Mais monsieur le ministre, est-ce que bëggul rek détaché wu ci les hommes politiques?
May ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Dama ne lépp lu munti xew, lu mu am ci politiciens yi la ko amee, parce que il a été l'ami des politiciens. Il était tout le temps avec nous, il était tout le temps avec Farba. Ñoom ñoo doon lekkandoo, ñoo doon naanandoo ataay, ñoo doon defandoo lépp. Et lépp lu mu am tey, c'est grâce à ces politiciens, parce que ces fonctions fu mu doon tibbee di liggéey, fonctions yooyu yëpp, muy ministre, muy directeur général, étaient occupés par des politiciens. Et les démarcheurs qui étaient avec lui, ñoo xamante dañu doon ànd ak moom ci yenn dossiers yi, ay politiciens la ñu woon. Donc tey jamono du mën a nekk ba yow nga jàpp ne mën ngaa négocier sa bopp pour lan nga génn sa bopp, rocc ko, dugal politiciens yi. Loolu dañ ku la ko wax dalay nax, ndaxte moom ci boppam war na jàngataat, xoolaat lan lañ ko waxoon, mooy du dem kaso.
Ah bon?
Kaso yi da ko bett. Farba lañ njëkk a defeere. Moom ci moom daay ci topp le lendemain, xaw ma Le surlendemain.
le surlendemain.
Le lendemain.
Waaw, comprendre.
Le lendemain.
Comprendre nga. Beneen bi mooy luñ ko waxoon mooy lan.
Caution moom dañ ko tey le kii nu mu tudd sax, comment on appelle ça?
Le juge.
Non, pas le juge.
Ah, fi ñuy def caution bi.
Kii Non, kii ku yor kii ku yor Non, kii, comment on appelle ça, agent judiciaire de l'État.
Caution bi la. Waaw.
Parce que agent judiciaire de l'État dépend du ministre des Finances qui dépend du Premier ministre.
Évidemment.
Directement. Agent judiciaire de l'État dafa nangu caution Tahirou Sarr, nangu ko. Agent judiciaire de l'État bañal Farba caution am. Mu dem ci juge bi, juge bi bañ bu tay bañ génnee Tahirou Sarr, def jox ko liberté provisoire. Parce que lan? Ñoom ñaar ñoo bokk benn dossier. Lu ngeen di toppee kële, moom ngeen di toppee kii, ndaxte Farba balaa ngeen ne mos na wala daf am na transaction, il a fallu que le trésor viral Tahirou Sarr.
D'ailleurs, Farba est considéré comme complice.
Voilà, comme complice. Donc dañoo bëggoon génnee Tahirou Sarr, jox ko liberté, mais le juge a refusé sous prétexte que lu ngeen agent judiciaire de l'État mënul nangu caution Tahirou Sarr, bañal Farba caution am, parce que c'est louche. Moo tax juge bi a été véridique, delloo bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp ci kaso bi. Léegi nag mooy lan? Farba dafa ne ñàpp ci kaw Tahirou Sarr. Il faut ñu xam nga ñàpp. Ñàpp, ñàpp.
Ci fenn.
Mooy lan? Ce qui sera valable pour Tahirou Sarr sera valable pour Farba Ngom. Bu nekkee dañoo bëgg a tëj Farba Ngom 20 ans, Tahirou Sarr dañ koy tëj 20 ans ou bien 20 ans et plus. Loolu mooy dëgg, foog Sénégalais xam ko. Mooy lan? Yow jàpp nañ ne yow lay laa wala yow mi sàmm seeni jàpp nañ ne da nga maa man ak yow dañoo détourné xaalis, yow la ñuy jox xaalis nga fay ma ci ay rétrocommission. Yow, ça veut dire bu ma duggee rek yow da ngay dugg, ndax xaalis yow la jógee ñëw ci man. Mooy yow yaay Tahirou Sarr, man maay Farba Ngom.
Noonu la agence, noonu la kii waree woon dugg, ka nekk trésor.
Noonu la kii waree woon du non, même waa ji ne moo corrompre Lat Diop, noonu la waree woon dugg.
Dëgg la.
Mohamed Diop. Donc pour man, lan laay wax politiciens yi? Nañu noppal seen bopp ci Tahirou Sarr te xam ne Tahirou Sarr mun na lijjanti boppam, du politicien, homme d'affaires la. Il s'est détaché à nous, alhamdulilah, mais nous, nous l'apportions notre soutien, parce que nag dañoo jàpp ne même bu nekkee takkusaan sekk nañ ko, dañoo jàpp ne même bu nekkee lu baax defal nañu ko, dañoo jàpp ne aussi nit kuy faj ay gàcce la, nit ku amul njëriñ fu mu dëkk la ak waa dëkk ak waa village. Mais nag man nag Omar Sow, bu ma demee ba nit seexlu ma, parce que nag ku seexlu benn politicien nag maa seexlu ak ba ma dégg ko ba gis ko ba nga jëfee ko, wax dëgg Yàlla sama yoon nekkatu ci yow. Nañ la lekk, nañ la brochette, nañ la, man sama yoon nekkatu ci yow. Non, sama yoon nekkatu ci, parce que nag ku ci jàpp ne yow mun ngaa rëcc yow dong. La preuve en est que am na ñu noon ne am na yu bëri defal na leen ko ci teraanga, ci leneen ak leneen yu bëri yoo xam ne xam nañ ko, mais tey taxul ne dugg na. Mais c'est vrai, il est dans de bonnes conditions.
Mais est-ce que mën nañu wax ne aussi seexlu am na ci mbir mi tey, nit koo xam ne nii déjà depuis très longtemps associé nañ ko ak yéen, même si bu nekkee homme d'affaires la boo xam ne nii deful politique, nee nañ am na ay relations yu mu amee ko waa APR. Tey boo leen ko wonee ginnaaw ji, kan mu ngeen jàpp ne moom moo koy jàppale, donte nangu nañu caution, donte yóbbu nañ ko ci ay barab, te daanaka liñ ñu jox ci ay information moo di barab yooyu moom sàkku wu ko woon d'ailleurs?
Dama ne fii Sénégal lépp dara du fi nëbbu. Ñi mu fekkandoo chambre 36 xam nañu lu xam nañu lorsqu'il est venu nu mu meloon ak nu mu xoolee nit ñi. Te ñun nag lu ñu mun mooy képp ku nekk suñu mbokk, buñ ko jàppee dinañ dem di ko seeti.
Loolu day soulager nit.
Loolu mooy soulager nit.
Say nit di ñëw ci yow.
Mais koo xamante ne jàpp na ne moom politicien bu fa ñëw moom nee na du ko recevoir, surtout ku bokk ci opposition. Loolu laa wax de. Bu ko defee nag, mais ku bëggul ndimbal, peut-être ku bokkul opposition, yaa ngi ci pouvoir. Fii ñaari camp fi am. Opposition ak pouvoir la fi am. Léegi nag bu jàppee ne moom ñun mun écarté nañu, mun nañ la boppam, mais alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla. Jóge na Rëbës, bàyyi na Farba dans des conditions yu metti, moom ñu jël ko seppi ko def ko ci conditions yu baax. Amaana Ousmane Sonko bu moomoon liberté tey, parce que mun na procureur mun na door mandat dépôt, mais pour génnee ci kaso bi il faut un juge. Peut-être amaana Ousmane Sonko bu moomoon tey juge boobu da koy seppi, parce que ki mu moom ki mooy agent judiciaire de l'État ak procureur, ñooñu la moom. Mais agent judiciaire de l'État nangu na caution wu Tahirou Sarr, bañal Farba Ngom, juge bi bàyyi la ñoom ñaar ñoom ci kaso bi. Donc ku soxlawul suñu ndimbal, parce que lan, dañoo jàpp ne nit ku baax la, nit kuy def ay teranga la, nit ku baax ci société bi, nit kuy employé nit la, nit ku disponible la, nit ku bëgg Sénégal la, nit ku liggéey la, sénégalais bu gëm boppam la, de marchand ambulant jusqu'à mu am lu mu am. Dañ ko yéene. Mais nag Samba, ñun ñàkkuñu fayda de, ñàkkuñu fayda. Du ñu dem fu ñuy invité wul.
Du ñu jàppale ku ñu yëgul, du ñu jàppale ku ñu nawul, du ñu jàppale ku ñu séexlu. Ku ñu yëg ñu yëg la.
Dëgg la.
Ku ñu nawloo ñu nawloo la. Ku ñu faalewul ñu ne la faalewul la ak say milliards. Loolu mooy dëgg.
Doy na waar en tout cas, ne ko doy na waar en tout cas. Monsieur le ministre, dinañ dellu soit ci yow. D'ailleurs loolee leer na, wante it comme ni ngeen gisee titre bi, acharnement sur la presse sénégalaise, dialogue national, fonds force Covid 19, loolu yëpp dinañ ci daal di ñëw bu baax a baax. Daanaka it moom monsieur le ministre daan na fi jàllale ab message boo xam ne nii am na solo lool, boo xam ne it ñëpp bëggoon nañ ko xam, mu di mbirum Abdou Nguer. Man li ma ci mën a jaaxal rek mooy ay mbirum état de santé beeg yooyu, wax dëgg fa Yàlla, parce que bëgguma dara jot ko moom ak ñam fa fekk ñëpp, dara waru leen jot foofee ñu nekk. En tout cas di jaajëfal bu baax nos fidèles amis internautes, di leen jégaluwaat. Xam ngeen ni son bi moom sànq ni le di ngeen ko dinañ ko baal, am na lu bëri loo xam ne nii moom monsieur le ministre wax na ko fii, wante it loolee tax mënoo leen ko dégg, mais nañ ci ñëw benn par benn. Taale la ñu des ba tey ci mbir mi, dañuy taxaw rek ci presse bi. Moom ministre Alioune Sall yor communication ak télécommunication, donte ci télécommunication yaatu na, yeneen ci ay barab mën na leen lijjanti, wante dafa taxaw rek samp fa nga xam ne ni moo di ci presse bi, milieu média bi, ak it yenn ci ay chaînes yoo xam ne ni nee nañ dañoo non conforme ak lois et règles, code de la presse. Nag nee na ci lañ ko teg, te boo xoolee code de la presse, la ñu wax ak la nekk ci code de la presse, c'est diamétralement opposé. Mu di képp ku samp organe de presse, képp kuy nekk sénégalais wala sax képp.